Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag gâteau à l'ananas laa leen indil, maanaam gâteau bu yomba defar. Suñu ingrédients yépp a ngi noonu, gis ngeen ko, suñu liste d'ingrédients yépp a ngi nii. Du tere dinañ ko def aussi ci barre d'info bi pour ku soxla rek mu mën ko gis. Léegi nag dañuy daal di commencer par sotti suñu beurre ci suñu saladier. Bu ñu sottee beurre bi ba pare, daal di jël suñu suukar sotti ci. Comme ni ngeen ko gisee nii, am na ñaari quantité suukar, mais quantité bu mag bi moom la ñuy utiliser, beneen bi pour caramel bi la. Léegi nag, entre temps ñuy ñëw ci caramel bi, dañuy commencer jël suñu beurre di ko jéem a amalgamer ak suñu suukar. Beurre bi nag, li ci gën mooy mu nekk à température ambiante. Su xawee dëgër tuuti, il vaut mieux dugal ko benn 30 secondes ci micro-ondes bi mu seey, comme ça mooy gën a neex a travailler. Gis nga, buñ ko defee ba mu amalgamé, ñu jël suñu fouet, fouetté ko ba mu normal, ñu jël suñu ay nen sotti ci, continuer di yëngal, di fouetter rek, di yëngal rek normalement ba mu amalgamé wu. Gis nga ko nii, normal na, mais dafa lay niru ni que ni dafa am ay grumeaux, mais ne vous en faites pas, nii la nii lay mel. Mais après bu ñu defee suñu farine rek, di nga gis ni que ni pâte bi dina liis. Ñu sotti suñu levure, suñu sucre vanille, daal di ciy def suñu essence de caramel. Ku am vanille nga def ci, ku am ay zeste d'orange nga def, wala citron, lu leen neex rek mën ngeen ko parfumer. Gis ngeen ko noonu, ñu continuer yëngal suñu pâte amalgamé, yëngal bu baax. Gis nga ko noonu, ci centre bi rek nga yëngal di yéeg. Boo yëngalee ba mu jaxasoo, ñu jël suñu maryse, dajalewaat suñu pâte ci digg bi, continuer yëngal. Gis ngeen ko nii, suñu pâte liis na, normal na, consistance bi la pâte bi war a am. Comme nu ngeen ko gisee nii, noonu la pâte bi war a mel. Gis ngeen ko nii, suñu pâte pare na. Ñu jël suñu maryse, dajalewaat suñu pâte normalement, daal di koy teg de côté, dem ci suñu caramel, sotti suñu suukar, 100 grammes la, daal di ciy def aussi ndox 30 grammes, mooy équivalent wu 3 cuillères à soupe d'eau. Voilà, léegi ñu bàyyi suñu caramel mu daal di ñor. Gis ngeen ko noonu, mi ngi bax, mais man feu doux laa ko teg. Je préfère teg ko feu doux parce que caramel moom dafa yomba xëm. Gis nga ko noonu, mi ngi commencé di jël couleur. Ci stade bi nag dootuma ko quitter des yeux, damay toog di koy surveiller, sinon rek dafay xëm. Gis nga ko nii, couleur bii lañ ci soxla. Suñu amee couleur bi nag, dañuy daal di arrêter taal bi, teggi marmite bi, parce que buñ ko toggee ba mu gën a xëm rek duñu arranger, parce que caramel bi day duggaat four. Gis nga ko noonu, nii la war a mel. Léegi dañuy jël suñu caramel nag, am nañ suñu moule, daal di koy beurrer auparavant, daal di jël suñu caramel sotti ko ci suñu fond moule. Gis ngeen ko noonu, sotti ko ci ba mu jeex. Comme ça ñu jël suñu moule nag, commencé fexe fond bi yëpp am li ñu ko beurré, moo tax caramel bi di bouger noonu, mais fond bi yëpp am na caramel. Li ñuy ñëw def nag mooy commencé jël suñu ay ananas di ko disposer ci suñu fond moule ci kaw caramel bi. Gis nga, dañ koy disposer ba mu rafet, parce que lii nii après bu ñu démouler moom mooy féete kaw, donc mooy nekk suñu décoration. Donc il vaut mieux ñu teg ko ba mu nice. Gis ngeen ko noonu, suñ ko rangelee ba mu nice nag, ñu daal di teg de côté nag, daal di jël suñu pâte, yëngalaat ko tuuti, commencé ko nag sotti ci suñu moule, maanaam ci kaw caramel bi ñu sotti ak ananas yi ñu disposé la ñuy ñëw jël pâte bi nag daal di ko ciy sotti. Gis ngeen ko noonu, suñ ko ci sottee ba mu jeex nag, li ñuy def mooy jël maryse bi, commencé tas suñu pâte ci moule bi, di ko égaliser. Voilà, ak maryse bi rek la ñuy utiliser rek pour égaliser ko ba mu normal. Gis nga ko noonu, tàcc tàccal ko ba mu rafet. Li ñuy ñëw def nag mooy jël suñu gâteau, enfourner ko à 180 degrés boori 30 à 35 minutes, dépendant ci four bi ngeen am. Gis ngeen ko noonu, suñu gâteau à l'ananas pare na, neex la def ba pare yomba defar. Mi ngi noonu, bu leen ko hésiter reprendre. Ñu daal di jël suñu fruits rouges nag, daal di def tuuti décoration rek ci trou ananas yi pour gën a rafetal suñu gâteau. Gâteau tey bi nag, Roqay Jóob sama doom jooju laa ko tibbal. Maa ngi moom dañoo am benn antécédent ci gâteau à l'ananas, waaye moom xam na, man xam naa. En tout cas, merci d'avoir suivi.